Auzubillahi min seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Groupe As-Samadiyya ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan kàddu gi fekk ñëpp si jàmm, di balu xaq tey baal ñëpp, di ñaan sunu borom boo leen jéggal. Di jiital si nuyu bi kilifa ak jataay bi Cheikh Abdou Samad Mbàkke mu Sëriñ Souhaïbou, di ko ñaanal fanu gudd ànd ak wér gi yaram. Di teg nuyu groupe bi ci loxol coordonnateur Sëriñ Maam Sëriñ Samb. Di jaajëfal ñëpp rek comme niñ ko baaxoo àndeek yéen, di tënk leen ci dunduk mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Tey nag mag mi nga xam ne moom leen andi woon ngir tënk ci ak dundam mooy Serigne Ababacar Jaxate, gën a siiwee ci Serigne Bay Jaxate, doon jàmbaar joo xam ne kenn du laajte kookee mooy kan, ñëpp ko xam ci ay jëfam yu rafet, ci ak murit saadix, jeex tàkk ci bëgg Sëriñ Tuba ba yemalewul ko woon ak dara dara dara. Kon Sëriñ Bay Jaxate moomee tey moom leen andi woon ngir tënk ci ak dundam. Sëriñ Bay Jaxate nag mi ngi gane àddina ci dëkkub Kër Makala ci atum 1875. Waajuram wu góor mooy Maam Xaadi Ma Jaxate Kala. Waajuram wu jigéen moo di Soxna Penda Kumba Faal, jarbaatub Sëriñ Pir. Sëriñ Bay Jaxate nag am njàngam mi ngi dalee jàng alquran ci loxol waajuram wu góor, waaye gis nga ne moo ngi ko àggale ci loxol magam Sëriñ Moor Saasum ca Kër Makala. Njàngum xam-xamam lépp nag ci keppaaruk Sëriñ Tuubaa la amee. Bokk na ci ñi ko jàngal Sëriñ Ndaam Abdurahman Lo ak Sëriñ Moodu Lamin Gay. Sëriñ Bay Jaxate meloon na ni ku naqari am xel ci njëlbeen, waaye Sëriñ Tuubaa da ko sol xam-xam yi, ndax mas nañoo jàmbat Sëriñ Tuubaa jafek xam-xamu naxwu ci Sëriñ Bay Jaxate. Sëriñ Tuubaa daa di ne kon de dañ ko koy xamalee neneen, waaye mënu koo bañ a xam. Sëriñ Bay Jaxate nag ak jaayantem ak Sëriñ Tuuba, bi nga xamee ne baayam moo ngi dund la ko waxoon ne sëriñ boobu ñuy wax Ahmadu Bamba dafa taq ci sama xol, ma bëgg a dem jaayante moom. Baayam ne ko waaye kooku tubaab yi dañ ko yóbbu, tubaab yi dañ ko yóbbu. Sëriñ Bay Jaxate ne ko su ma xamoon ku ko fi nekkal dee ma dem fa moom nekk ko fa. Baayam ne ko rakkam ju ñuy wax Ceerno ma nga Daarul Manaan. Waaye gis nga ne gannaaw bi baayam làqoo moom Sëriñ Bay Jaxate la doora dem fa maam Cerno, toog fa di xaar Sëriñ Tuba. Bi Sëriñ Tuba ñëwee ba dem Gànnaar la ko woolu, maam Cerno yebal ko boole koog maam Seex Anta. Kon foofee ca Gànnaar la Sëriñ Bay Jaxate jaayante ak Sëriñ Tuba jox ko boppam. Moom nag li ëppoon ci ab liggéeyalam Sëriñ Tuba fa Gànnaar ak Jolof moo di bindal Sëriñ Tuba ay kaamil, kaamil yoo xam ne Sëriñ Tuba moo leen di ubbi di leen tëj ci mbindum loxom bu tedd ba. Sëriñ Tuba it joxoon na ko fa doomam ju tedd ja Sëriñ Basiru Mbàkke mu koy jàngal alquran, waaye joxoon na ko ndigal it mu nekk, joxoon na ko ndigal mu nekk fu ñuy wax siinu xaad yi, yor fa Sëriñ Basiru ak Sëriñ Abdul Xaadir Lo. Bi Sëriñ Tuba ñëwee Njaareem ci la ko jox ndigal mu sanci xujal, di fa yare ak jàngale, di bay di jox Sëriñ Tuba. Gannaaw ba la ko Sëriñ Tuba yebal Xuru Mbàkke mu yeesal ko, bënn fa ab teen, di fa tarbiya ak bay di jox Sëriñ Tuba. Di def su nekkee Xuru Mbàkke 3 fan, dem Njaareem nekk fa 3 fan fa Sëriñ Tuba. Loolu daan na ko def ci ndigalal Sëriñ Tuba. Sëriñ Bay Jaxate it sëñ bi daan na diisoo ak moom ci lu bari ci li muy jëflanteeg nit ñi, waaye Sëriñ Bay Jaxate it daan na leeralal nit ñi ak saraal tombi sëriñ bi ak ay taalu bi mit, gis nga daana leen ko leeralal.
Bokk na ci taalibeem yi nga xam ne daan na leen leeralal ak a saral tombi Sëriñ Tuubaa yi. Bokk na ci ñooñee Sëriñ Abdul Xaadir Lo ak Sëriñ Masamba Xumma ak Sëriñ Moor Xari Jaane ak Sëriñ Gàllay Kan mi nga xam ne moo yoroon daara ja ca Xuru Mbàkke. Sëriñ Bay Jaxate way na lu bare bare bare, xasaayid yu bare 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 way na ko, moo xam yu wolof ak yu arab. Te ay woyam daa matle mboolem wala gees war a wax te mu am njariñ, bàyyiwul genn wàll lu dul ne leeral na ca yoon wees ca wara aw te soññee ca ñaaxe ca, ak yoon wees ca wara moytu te wëtta ndikulu ko sorilu ko. Waaye ngir ay woyam bari gum bari tax na dañuy tënk rek indi benn bayit buy seere jeex gi mu jeex tàkk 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 ci bëgg Sëriñ Tuubaa. Bayit woowu moo di daa wax Sëriñ Tuubaa ne ko: banaa lépp maa ngi ci sa ëtta tey, faxas naa lu dul yow falang naa ko yit. Waaw, banaa lépp maa ngi ci sa ëtta tey, faxas naa lu dul yow falang naa ko yit. Faxas naa lu dul yow ci man mii mu rot, falang naa ko yit cey ba dootul ñëwit. Seedey Sëriñ Tuubaa ci moom bokk na ci wax gi ko Sëriñ Tuubaa wax ne ko: Baabakar, dañu ma laa fayee. Sëriñ Tuubaa wax na ko ko. Moom nag ak làqum moom Sëriñ Bay Jaxate mi ngi génn àddina ci atum 1948 ci miladiya, ñu denc ko ci dëkk boobee nga xam ne fa la nekkoon muy Xuru Mbàkke. Di ñaan suñ borom dolli ngërëm, yërmande, njëggal ci moom, taas ñu ci barkeem. Kon li ab tënk la bu jëmoon ci dunduk jàmbaar ju tedd ju baax jooje muy Sëriñ Bay Jaxate. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad adada ma fi xilmila salatan daimatan bi dawaami mulki la.